Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Waaw, mbokk internet Diobass Info TV, comme ni ma leen ko waxee, waaw, tey ñu ñooy fii foo xamante mooy diwaanu Notto. Waaw, tey nag vraiment di am mbégte, contentement bu baax a baax a baax, di toog ak koo xamante ne suñu maam la, suñu lépp la. Waaw, ñu gën koo xam ci Ahmed Diouf. Waaw, mu doon ancien coach du ASC Jubo de Notto. Waaw, c'était en 2002, moom moo yóbboon ASC Jubo Notto final. Waaw, tey nag ñu toog ak moom, vraiment loolu ça nous fait plaisir, parce que loolu noonu fierté la si ñu tamit, parce que bu ñu amee ñu mel nii, ñu xam dara ci football, loolu noonu vraiment day def lu bëri bëri si ñun. Waaw, Mame Boye, ñun ñoo lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, tey nag vraiment ñuy wax ci loo xamante ne mooy ci lu dem ci wàllu football. Ñu toog yow mi xamante ne yow ancien entraîneur nga, ancien coach nga, vraiment kon xam lu lépp lu ñu xam ci football rek, yow yaa ngi ci gën a xam lu bëree bëri. Tey loolu noonu gis nañ ne Sénégal tey fête la ci ñoom. Tey Sénégal moo war a final ak koo xamante ne mooy Égypte. Loolu noonu instant nii final boon, ana lan la def ci yow?
Waaw, final bi maanaam def na ci man lu baree baree bari, ndax presque boo xoolee tey maanaam 24 la woon, ñëpp dem, mu dem ba léegi Sénégal des ci ak Égypte. Kon loolu rek ndam la. Kon loolu mën nañ cee téye tey, maanaam ñaanal xale yi maanaam ndam, ndax xale yi jàmbaar la ñu wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee seeni moroom ñoom la ñu nekkaloon ñuy xeex pour maanaam jël coupe bi. Ñooñu tey maanaam presque 22 yi dem nañu, mu des fa deux, muy Sénégal Égypte. Kon sénégalais yi, suñu xale yi def nañu ndam. Beneen bi ci topp mooy biñ defee ndam ba xam ne léegi ñoom qualifié nañu final bi, ñun dañu leen di ñaanal li nga xam ni bëgg nañu ko lépp tey suñu borom àggale ko. Ah, àggale bi nag mooy tey ñun kenn ku nekk bu fekkee gagné nañu coupe bi tey, ku ci ne di nga ci gis sa bopp, ndax Coupe d'Afrique maanaam Sénégal mësu koo gagné. Dina dem demi-finale wala quart de finale wala finale, mais mësuñoo am maanaam coupe bi. Loolu it du suñu yaafus, xëy na suñu borom maanaam moo ñu ko mayegul woon. Tey nag ñu tàllal ko loxo, muy mag ak ndaw, jigéen, tout ñëpp. Tey ñi ngi tàllal loxo suñu borom di ñaan tey suñu xale yi maanaam Yàlla may leen ndam, ndam lu sedd, ndax ndam li tey président tey booy xool ndam loolu moo ko gën a soxla, ndax tey Macky gis nga ñaanal na leen ne leen bu ma sañoon tey maanaam coupe bi da ngeen koy indi. Kon waxu président boobu tey ah mi ngi ñuy jig ba keroog tey xale yi ñëw nañ ba final. Kon ñun ñëpp nañ bokk ñaan tey ndam loolu tey ñun ñu am ko, waaye président it am ko, ndax tey ni ko président yi di gagné Coupe d'Afrique, tey ñaan nañu tey Macky Sall ñun ñu gagné ko. Bu boobaa moom fierté la ci moom, dégg nga, ndax gis nga li ñu ko fal démb lañ ko doon nommé. Bu ñu ko nommé démb, nommé ko tey, te ñu bokk nekk Sénégal te xam ni mbir mi ànd rek la. Kon loolu nañ ko yéene suñ bopp, yéene ko ko, bu ko defee suñu borom may ñu ndam ci loolu. Xale yi nag, ñun équipe bi ñu yore nii tey, yàlla na leen Yàlla lafal cat rek, ndax tey équipe nga yor bu baax, ndax boo xoolee équipe bi nga suivre seen premier match, Koulibaly ñëwul, suñu gardien bi ñëwul, Idrissa Gana Gueye, bari na joueur yoo xam ne ñi dàqoon na football ci équipe bi tey, ñooñu dañoo amoon ay gàllankoor. Cissé it wax dëgg Yàlla mënuñu koo blâmer fenn. Aliou Cissé, Yàlla dimbali ko muy raam di maanaam défendre di défendre ba booy ñëw nag léegi ñu commencé di jël victoire. Loolu it am xel la. Kon Cissé dañ koy ñaanal maanaam mbir mi it la mu ca namm lépp suñu borom àggaleel ko ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñun waa Notto nag dañoo dund sport. Man football naa presque lu mat 30 ans. Man ak ñoom Mamadou Ba, Ndongo Cissé, Moussa Gueye, ñoom Lokot bu Jungaan, Jibi, dégg nga, bari woon nañu daal Jobaas ñoo xam ne tey maanaam dañoo jaar ci sport. Gis nga coupe Jobaas bi nga xam ne tey moom la maanaam Notto di xëccoo toujours, ñun Notto mësuñu koo am. Mais bi ma demee ba 2002 ma gagné coupe Jobaas, di ko topp ba 2002 ma gagné coupe bi, damaa woo xale yu ñëw, man leen na gunge àgg baaxu ci li ma man man ngeen ko ñëw leen nag yéen ngeen jéem a jël nag léegi tey ASC bi. Ñu dal di may renouveler, man leen conseil simple lay doon.
Ba léegi nag maa ngi doon conseiller boo xam ne tey dañ may déglu, moo waral lii tey. Xalifa mi sama ginnaaw mooy président association des jeunes, moom moo yore association bi liif mi. Gis nga ñoom dañu lay jox maanaam sa cër. Xam nga bi ñëwee mënoon naa jël kàddu gi sax, waaye dañu léegi paax ma yow ancien nga, jaar nga ci affaire yi sport, léegi ñëwal wax ba pare. Kon it gis nga kon xam na la mu war a def. Mais moom it doon na football R100, defar R100, moom football na fa xalifa mi Thiès nawetaan. Kon xam nga amoon nañu ay xale yoo xam ne yu qualifié lañ, mënoon nañoo football. Gis nga booy bii toog ci ginnaaw muy Yamar, 2002 samay joueur la bokkoon, buteur la woon. Ndax suñu demi-finale contre Babac, moom Yamar moo njëkk a ubbi caaxi, dégg nga, dugal. Maanaam 2-1 la woon saison bi. Lim dugal bari na. Non, lim dugal mënuma koo wàññi, dafa bari. Parce que moom da daan wax boo ma dugalee rek ma dugal. Xam nga dama ko daan denc, la tax ma ko daan denc xam naa ko. Bu affaire bi amee critique rek ma dugal ko. Mu dal di ubbi score, ma gagné match boobu. Mais 2002 nag day yore woon naa ay joueurs yoo xam ne bu ma yoroon tey ay milliards, dama leen di woo ñoom ñépp ñu ñëw ma décorer leen.
Loolu am na solo. Mais en tant que coach, yow nga am stratégie ci jeu, parce que yaa ngi koy wax sànq, koo xamante ne moom day toog mu ne la boo ma dugalee man ma dugal. Waaw, en tant que coach, yow tey Sénégal ban stratégie la war a mën a teg ba teel a gagné koo xamante ne mooy Égypte? Parce que Égypte moom système de jeu am dafa doon loo xamante ne vraiment système de jeu bu garaaw la. Moom tey nag ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, mu doon sa naataango en tant que ancien coach, yow ban stratégie la war a mën a teg ak ban tactique de jeu la war a mën a teg ba teel a tàggale ko koo xamante ne mooy Égypte?
Waaw, man li ma gisoon mooy maanaam match tey bi dafa doon match boo xam ne tey bu difficile, ndax naar yi dañ ñu daan jekku ci di ñu nax. Xam nga xam nañ ni sénégalais yi ñoo leen man, mais dañuy indi seen feemu bopp. Seen feemu bopp nag maa ngi dégg Cissé di ko wax de, mu neex ma nag, man yaa booy bi de la ma doon wax kon xam na ko. Xam nga ñoom fu mu ne nii tey naar yi, xam nga am nañ gardien bu mën a arrêté penalty. Man nañuy rey temps bi di la nax di la nax ba yóbbu la série. Mais Cissé nag nee na loolu xam na ko. Mais bi ci topp suñu match contre Burkina, man bu ma sañoon maanaam équipe boobu lay teg, ndax Ismaïla Sarr maanaam dañ ko war a denc deuxième mi-temps nga ñëw dugal ko. Pape Matar Sarr léegi kii ñëw na, nu mu tuddati, dafa blessé woon, mais dégg naa ko ci groupe bi tey. Déedéet, du Ismaïla Sarr, non, du Ismaïla Sarr, mais ñëw na daal. Déedéet, déedéet, du Crépin, parce que moom dafa blessé woon, mais ñëw na ci groupe bi. Pape Matar Sarr booy bu weex la, booy boobu bu ma sañoon maanaam deuxième mi-temps da nga koy indi ak xadaram niñ def keroog, ndax dañoo ñëw doggali gars yi. Boo xoolee, xoolal Burkina ni mu wexe, mais Ismaïla Sarr dafa ñëw, Pape Matar ñëw, dégg nga, ñu doggali gars yi, dégg nga. Mais système bi mu joué woon contre Burkina, système boobu bu ma sañoon du ko changé, ndax Ismaïla Sarr mën nga koo teel a dugal, ah, ñu def li ñuy def naar yi léegi maanaam ñëw deuxième mi-temps ñu am fu foo xam dañ la fay jekku. Mais boo dawee ñoom ba premier mi-temps bi jeex, Ismaïla Sarr xam nga dafa rapide, day ñëw léegi maanaam doggali leen. Loolu daal gisoon naa ko. Sadio Mané ñu bàyyi ko fi mu nekk, tey mu bañ koo gëmloo lam ko defloo woon contre Algérie. Xam nga Algérie da koo bàyyi woon mu bootu ci aile gauche bi, dégg nga. Mais la ma bëggoon wax ko ko dëgg rek, daan ko Sadio defal li la neex, joueur bu mag nga, xam nga li nga war a def. Na ko Cissé bàyyi ci ne ko fexe la gagné, te bañ koo pointeloo benn poste boo xam ne daan ko tey taxawal foofu mu taxaw fa di nelaw. Man d'accord ma loolu. Danaan ko Sadio mën a ma ne ko yow ñun dañoo bëgg a gagné, man en tant que entraîneur du ma la téye ji foo xam ne tey dañuy perte match bi. Xam nga Sadio am nam xel, bu boobaa dina raatale def li ko neex ñu gagné match bi. Te xam nga Sadio mën naa raatale, ah, boo ko bàyyee nii rek, gis nga lim football contre Burkina, ah, day ñëw jël si bal yi dem ak moom, ah, nga jox ko bal bu looy mu daw génn léegi def passe gaa yi dugal. Loolu bu ko bàyyee ci loolu rek ñun incha Allah bi mën nañoo gagné match bi.
Incha Allah, te dañ koy gagné sax, incha Allah. Waaw, en tant que yow instant nii, lan ngay jox ñoo xamante ne mooy 12e gaynde yi, population bi ak ñoo xamante ne ñooy gaynde yi, comme loo xamante ne mooy recommandation, lan nga leen di ñaax, ça veut dire?
Maanaam li ma leen di ñaax mooy supporters yi nañu supporter, nañ lépp luñ mën ci supporter nañ ko def, mais nag nañ moytu ñu andi coupe bi léegi yeneen i blessé am ci ñun.
Mais daa mel ni waa Noto supporté wuñu de.
Non, Noto.
Gisuma fi benn drapeau.
Non, Noto dinañ supporter léegi, ñu supporter ci kanam tuuti, ñu ngi koy préparé. Ñu ngi préparé pour supporter, mais des na tuuti, xale yi dañuy génn léegi sol maillot yi, takk affaire yi, bande rouge yi moom dañ koy takk léegi, commencé supporter day am léegi nii, incha Allah bi. Xam nga damay ne ci benn xew nii rek, mais léegi gars yi commencé maanaam supporter.
Sa kàddu yu mujj.
Bon, samay kàddu mujjee, li may ñaan rek maanaam population bi, maanaam nañ ànd ak dal, tey ñu xam ni tey mën nañoo gañe, waaye nag nañu supporter, mais bu ma am benn blessé. Jakarta yi bu ñuy dawal nañu xam li ñuy dawal, dégg nga, oto yi klaxonné ak yenn xel yi nañ ko moytu. Nañu nag teeru gaay yi, dégg nga, teeru bu rafet bu amul benn blessure, ndax bu ñu teeroo léegi mu am ay blessure rek dañuy wëlbati ko amaat problème. Ndax man bu ma sañoon tey maanaam benn xale du ne sans wet tey ñu ni dafa blessé wala dafa am nangam.
Parce que tey bésu mbégte la.
Parce que tey bisu mbégte la. Naa bég, naa tàccu, naa fecc, naa def lépp, waaye nag bu kenn lor kenn. Waaw, ñuy ñaan it ñi nga xam ni dañuy profité ci bisu mel nii, ngir Yàlla nañ ñu may rek bu ci kenn profité. Waaw, nañ profité daal ci lu baax. Tey it mag ñi ñu leen di ñaan yor ay kurus ñaan suñu borom may ñu ndam. Fu mag nekk na nga ñaan Yàlla may ñu ndam, ndam li ndamu ñëpp la. Ah, di la sant yi yow mi nga xam ni jóge nga fële ba ñëw, wax dëgg Yàlla, maanaam di ñu laaj li nga xam ni ci wàllu final bi la tey. Ndaw nga, ñi ngi lay ñaanal li nga namu, Yàlla na ko suñ borom defal. Chef de village Noto mi ngi nii toog, ñu koy ñaanal moom it ab yenam, Yàlla àggaleel ko ab yenam bi mu yenu ci jàmm ak salaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, dégg nga, defal ko ñun ñëpp incha rabbi. Parce que bépp responsabilité boo xam ni tey waaye yore na ko, responsabilité boobu Yàlla na ko suñu borom àggaleel. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Njaboot gi ñu ñaanal leen jàmm ak gudd fan ak wér. Di ñaanil man chef lieu bi fii Noto, Yàlla may ñu fi nag stade bu rafet a rafet. Loolu moom toujours dama koy ñaan, stade bu mag a mag a mag laa bëgg fii Noto nag, suñ borom may nu, ndax fii chef lieu la.
Waaw, vraiment.
Ah, gars yi jàppale ñu nag, defal ñu ko fii.
Parce que boo xoolee lépp fii la nekk.
Lépp lépp fii la ne.
Préfecture bi fii la nekk.
Waaw, brigade bi mi ngi fi.
Ah, pourquoi pas stade bi defi?
Waaw, pourquoi pas léegi stade waru fi am. Chef lieu la. Ñu waaw.
Jëm leen dox lool rek.
Waaw, ñi ngi koy dox di ko ñaan, merewuñu kenn nag, mais dañoo tàllal loxo rek di ko ñaan kilifa yi ñu jàppale ñu ci. Yàlla na leen ko Yàlla man loo nag ba ñu man koo def incha rabbi. Di la sant, di la gërëm.
Aïcha moo ngi noonu, ñoo lay kontaane bu baax a baax suñu mambo bi, vraiment di am mbégte, contentement bu baax a baax, di bëggee waa Diobass Info yëpp yëpp, di leen ziar bu baax a baax, dina naan di lii lañ leen indiloon tey, loo xamante ne mooy li jëm ci wàllu CAN bi tey. Te vraiment ba léegi dañuy woy suñu programme foo xamante ne mooy diwaanu Noto, parce que mooy foo xamante ne mooy arrondissement de Notto Diobass, moo mairie bi, comme ni mu ko waxee sànq, mairie beeg brigade beeg préfecture lépp fii la nekk. Kon xam nga te ba pare ñun ñu njëkkee foo xamante ne moom mooy Noto, fii la ñuy njëkkee defee suñu reportage tey. Kon xam nga ne loolu fierté waa Noto la. Ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax. Amiin, incha Allah.
Diobass Info TV, le miroir du Diobass.